Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Ki di Boubacar Seye, di njiitalu kuréel bi ñu dippee Horizon Sans Frontières, di xeex àq ak yelleefu doomu aadama fépp ci àdduna bi, ginnaaw bu président Macky Sall dëggalee boppam, daal di samp candidature am ngir daal di nekk secrétaire général bu ONU. Te si li ni mel, ki di Évariste Gnassingbé, di président bu Burundi, di président en exercice bu l'Union africaine, daal di jël candidature président Macky Sall daal di koy porté. Li ni mel daal di nay sabab kii di Boubacar Seye yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Boubacar Seye ne lu leer ba am moom mooy que ne président Macky Sall, ginnaaw ba mu nekkee woon ci boppu réewu Sénégal ci atum 2021 daal di jàpp atum 2024, daa daal di amal ay ñaawteef yu bari ci réewu Sénégal. Te ne li ni mel du ay kàddoom, waaye ne ay rapport yoo xam ne ay organisation internationale ak ay organisation locale ñoom ñoo ko daal di amal. Te ne ci biir rapport yooyu nga xam ne yu ci ëpp mujj nañoo daal di teeree ca ONU, ne daal di nañuy xamal waa ONU que ne président Macky Sall, ginnaaw ba mu nekkee woon ci bopp réewu Sénégal, daa am ñoo xam ne da leen doon tëj te defuñu dara, am ñoo xam ne da leen a boomoon daal di leen di rey, am ñoo xam ne dañ leen a torturer bañ daale foofee daal di nekk ay woy laago. Nee nag luñ mujjee daal di fësal ci rapport yooyee ba mujjee daal di teeree ca ONU, ne li ni mel daal dinay disqualifier d'office président Macky Sall ci candidature am ci lu mu bëgg a daal di nekk secrétaire général bu ONU. Ne lu leer ba am moom mooy que ne moral ak éthique mënta daal di nangu président Macky Sall daal di nekk akub candidat bu ñu reconnaître ca biir ONU. Donc ne kii di président Macky Sall mën naa daal di déposer candidature am biir ONU, waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kenn du ko fa daal di valider.